Enquête bi nag dafa inculquer sept personnes yoo xamante ne ki ci gën a fës muy Nabou Leye, keneen ki muy Lamine, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Ñu ne ñoom ñaar ak yeneen juróomi nit, muy sept personnes yoo xamante ne dañ leen jóge jëlee ca Rëbës, daal di leen di yóbbu fi nga xamante ne mooy ca Division des investigations criminelles. Enquête bi nag, li ñu bëgg ci ñoom lenn la, parce que dañ wax ne maanaam ba tey ay soupçon lañ am ci ñoom, mais firnde yi wane que ne maanaam ñoom ñoo rey am déet. L'Observateur ci la dikk, mu wax ne lan la ci juge bi niseur. Juge bi nag, li mu wax lenn la, mooy que ne buñ sukkandikoo ci L'Observateur, daf leen daal di yóbbu ca Division des investigations criminelles ngir ñu daal di activer la police scientifique pour daal di maanaam xool ay prélèvement, maanaam seen ADN, xool ku ci nekk lan nga laale ci mbir mi. Ba tax na ci mbir moom ba tey dossier bi, comme dañ ne c'est un dossier de contradiction wala un dossier contradictoire, daal di nañ def nag li nga xamante ne d'abord Aziz Dabala bi mu faatoo, jàppaleen ne la police scientifique am na lu ñu jëloon ci moom pour mën a def comparaison, def ci kooram ab étude, jël ci prélèvement moom ki nga xamante ne mooy way dawla bi Aziz. Jamono ji def nañ ci loolu ab enquête ba xool les tenants et aboutissants ci wàllum kooru Aziz Dabala. Loolu nag enquête bi, loolu mooy li nga xam ne mooy trace biologique bu Aziz Dabala. Police scientifique jamono ji ñu ngeex ñoom. Beneen bi, sept personnes yi dañ bëgg a xool seen gène. Maanaam bu ñu nee gène, mooy que ne li nga xamante ne xam nga nit nit la, mais am na lu nekk ci nit gën ko doon nit. Maanaam mooy li nga xamante ne bu crime amee ci la ñuy mën a xam ndax ca laale nga fa ab déet. Waaw, nit ci biir nit mooy gène quoi. Maanaam benn genre substance la boo xamante ne sa alentour lépp lu fa xew, maanaam dañuy mën a détecter maanaam mbir ci mbir, maanaam détecter yow lan nga def ak lan nga deful. Division des investigations criminelles ñoom def nañ li ni mel. Beneen bi nag, li ci gën a doy waar nag, moom laay wax ne te L'Observateur indi ko, te ça doit interpeller l'attention de tout le monde. Si je ne me trompe pas, dañ ne dafa am benn élément matériel boo xamante ne dañ ci am soupçon de liaison intime boo xamante ne mun na dem vers un dossier de mœurs. Mais nag ñoom dañoo def en déduction que ne amaguñ ci firnde, mais bu fekkee maanaam objet matériel yu ñu gis ci dossier bi, maanaam day ñaawal xel ne que ne est-ce que dossier Aziz Dabala, li tax ñu gis ci ay dossier, ay preuve matériel yoo xamante ne gis nañ ne est-ce que nekk.